Pare na.
D'accord.
Yàgg na.
Justement, oustaz, ñu bëri dañoo jàpp ne que balaa bi Yàlla moo ko wàcce, moo ci wane boppam. Tey jii yow lan nga ci xalaat?
Waaw, jërëjëf. Balaa la ñu koy tuddee mbas, defe naa ne yàgg nay am, du corona rek. Yàgg nay am fii ci Sénégal ci sunuy jamonoy maam yun, waaye jamonoy mos nay am itam ci jamono yonent bi ak ci jamonoy saxaaba yi, yàgg nay am. Bu ñëwee itam, mun naa lay tënkal rek bi nga xam ne moom moo ci amoon, mu nekkoon Cham ci jamono Omar ibn al-Khattab, saxaaba yi. Omar dafa jógee Médine war a dem Cham. Boobu la ñu ne ko noo dëkk bi dafa am feebar bu ci nekk, dafa am mbas bu ci nekk. Omar ne moom day dem parce que du ci dara, comme nii wàllante beeg nañ def ndànkam. Omar ne day dem. Am benn saxaaba bu tudd Abdurahman ibn Awf moo ne ko non, dégg naa yonent bi wax ne mbas bi dëkk bu mu nekk bu fa kenn dem, kum fa fekk bul fa génn dem feneen. Omar ne kon man comme que yonent bi wax na loolu, damay retourner delluwaat Médine. Omar dellu Médine moog ñi nga xam ne ñoo àndoon. Amoon na ci saxaaba bu mag bu tudd Abu Ubaydata Amir ibn Jarrah, kilifa gu mag la woon, moo jiite woon saxaaba yi nekkoon foofu yëpp. Ndeysaan dafa feebaroon, feebar bi comme corona moo ko daloon, dafa corona woon. Omar ne ko dama lay yóbbu Médine ndax kilifa la, dama lay yóbbu Médine nga dem faju ji. Mu ne ko non, kilifa la, am naa moyen, su ma demee faju ji ñeneen yi ba doole yi fi ne ñoom mënuñuy dem faju ji, kon dafay xaw a métti tuuti. Noonu la toogee ci biir dëkk bi ba ci mbas moomu la génn àdduna, ci mbas moomu ci la génn àdduna. Kon yàgg na am, Yàlla moo ci wane boppam. Yonent bi wax nañu ni dafa am yu bon yu ne ci àdduna yoo xam ne bu demee ba tasaaroo ñu koy siiwal te kenn waxu ci dara, Yàlla dina wàccee feebar yoo xam ne sunu maam yi xamuñu ko woon. Ñun suñu maam yi xamuñu woon corona, mais am na yu xew ci suñ jamono ci façon yoo xam ne sunu maam yi xewaloon ci jamono encore. Gis nga Yàlla génération mu nekk rek, Yàlla mun nay deflanteeg ñoom, mun nay jëflanteeg ñoom ci lu baax, mun nay jëflanteeg ñoom ci contraire bi. Yii xew ci àdduna bi yëpp ñun ñoo ko def, ñun doomu aadama yi ñoo ko def. Suñu comportement, suñu façon, suñu ñàkk faale Yàlla, suñu def lu ñu neex, ñàkk kilifa, Yàlla wàcce mbas. Même da ngay dégg ñu bari ñu naan la ci laboratoire la bàyyi ko, loolu am na beneen débat boo xam ne avant après Covid 19 bi dina am yeneen débat yoo xam ne dañ li ci laboratoire la bàyyi ko. Même su bàyyee ko ci laboratoire, benn xale daf ma woo, dama ne ko Alquran dafa wax ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nas. Yàqu bari na ci kaw suuf, yàqu bari na ci kaw jéeri ji. Yàlla mu ne tëbuma rek yaa ay man, maanaam man Yàlla liggéeyuma, maanaam nature bi jékki-jékki yàqu ko. Nature bi su yàqoo rek mooy doomu aadama yi nekk ci biir nature bi ñoo ci dugal lu tax nature bi yàqu. Nature nag bu yàqoo dafay indi lu mel ni corona, ay mbas, mu wëlbati ko wàcceet ci doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc, ñoom ñoo yàq nature boobu, mu wëlbati ko nekkaat feebar. Moo xam ci loxol doomu aadama la jógee, Alxuraan loolu la wax. Yàlla nee na li yàq ci àdduna bi yëpp ci loxol doomu aadama la bàyyi ko. Kon même bu fekkee ci laboratoire la bàyyi ko, Yàlla wax na dëgg, parce que itam yu ci bari jëf doomu aadama yi ñooy jëf rek moo wëlbati ko wàccaat ci seen kaw. Mais li ma bëgg a wax mooy nañu sant Yàlla ñun waa Sénégal. Man damay seetaan États-Unis, Amérique, Italie, Espagne, barki dem ba dañoo am 400 morts, ñoom ñëpp ñuy tàccu. 400 morts, 400 morts ñuy tàccu ñoom ñëpp. Ngir lan? Parce que wàññeeku na, nga xam ne 400 morts. Kon nañu gën di sant Yàlla ñun Sénégal, fu ñu toll nañ di sant Yàlla, di jëli ci yonent bi, te matuwaay yi ñu wax nañ ko di jël. Gis nga matuwaay yi, Organisation mondiale de la santé joxe wu ko. Xam nga kan moo ko joxe? Saxaaba yonent bi ñoo wax ne lii bu amee nañu toog suñuy kër, nañu gàtt tànk, nañu bàyyi tajo muaad yi, maanaam groupement yu bari yi, distance bi ñuy def. Mais loolu la ñu santaane, ñuy sol masque. Masque yi c'est important parce que man damay seet, dama xool benn dëkk bu ñuy wax Bangkok. Bangkok mooy capitalu Thaïlande ci pays asiatique yi. Gis nga ñoom bi affaire bi amee dafa am rek ñoom ñëpp ñu porté ay masque. Ñoom confiné wuñu dara, marché yeeg yëpp a ngi dox parce que dañoo yor ay masque. Masque yi nañ ko di respecté. Seet nag man defee ne buñ ne julli ji dee leen seet rek dafa may jàpp man. Ñun ñi nga xam ne juróomi yoon jàpp njàpp mi ñu yor, ñun yàqam ndox mi ñu yor ci suñu lislam, di sangu farata, di sangoo saabu, dëkk ci jàpp. Defe naa ne seet moom wax dëgg Yàlla yonent bi yaroon nañu ci. Kon nañu continuer ci loolu te ànd ak discipline. Bu ñu ko defee rek feebar bi mun nay dem.
Bu ñu déggee yaa ngi wax sa biir wax ni confinement ak quarantaine nekkul lu bees. Amoon na ci jamono yonent bi, bi mbas amee foofu ba ñu wax ni ku nekk ci biir dëkk bi bul génn, ñi fi nekkul tam bu ñu dugg si ci biir dëkk bi.
Effectivement.
Coow bi nga xam ni moom moo am ci julli jumaa yi. Ñuy wax ni tëj bi jaadu na, ñenn ñi ne tëj bi jaaduwul, ñenn wax ni war nañoo ubbi, polémique bu ci am. Lan moo ci sa jàngat?
Warul doon polémique.
Warul doon polémique. Gis nga islam nanguwul polémique. Parce que am nay solution. Lu ne rek daf ko tegal solution. Nañ seeti solution yi te bàyyi werante bi. Bu werante amee rek leerut islam du yuma du maanaam bu werante amee du lu yónnent bi jàngale, du l'islam. L'islam lépp dafa leer. Waxuma julli yi juróom, mais Makka la njëkk yuma kenn du aji Makka ren. Makka gën a foo jàkk yi, waaye wax dëgg Yàlla mooy baytulaahil haram, kenn du fa tawaaf. Démb rek ubbi nañ ko, ñuy bàyyi waa Makka rek ñuy def tawaaf loon di barkeelu. Kaaba ga la ñu njëkk a tëj ak jàkk yónnent ba. Defe naa ne képp kuy jullit maqaama boo mënta am, jàkka joo mënta am, yëf ya fee la, wala boog fa la yëf ya bàyyee ko, foofu lañ tëj. Parce que li ko def maa ngi koy waxtaan ci c'est pas la première fois rek la ñuy tëj Kaaba gi wala nit ñi bañ a tawaaf. Mat na 40 fois ci histoire Kaaba gi, 40 fois yoo xam ne problème am na ñu tëj ko, kenn du tawaaf. Waa ndegam dañ koy tëj, kenn du tawaaf, kenn du julli suñ jàkk yi ak suñ jumaa yi. Bu fekkoon ne amoon nañ discipline, damay wax amoon nañ discipline, fekkoon amoon nañ civisme, mënoon nañu ubbu jàkk yi ñuy julli def distance, bu ñu sëlmalee dem ñibbi. Mais man xam naa sama bopp, yéen xam ngeen seen bopp, ñun ay sénégalais la ñu. Vraiment lu ñu tëgg rax ci xaw ma lan, voilà përëm. Bu fekkoon ne àndoon nañu ak yar, yor ay sel ci buntu jàkk yi, ñun ñëpp ñu takk ay masque, jàkka yi ñu ngi def distance, ñu ngi def tabaxut. Am na réew yoo xam ne fee ngay taxaw, kee tabax fee, ñoom tëjuñu seen jàkka de, da ngay taxaw fii, ma taxaw fii, ñu julli, kenn du ko ne dem seen yoon. Buñ ko mënoon a def, mën nañu ubbi jàkka yi, mais ñooñu dañoo am yar. Mais ñun bu fekkee amuñu yar, buñ commencé ubbi jàkka yi rek feebar bi dafay gën a garaw. Kon man li ma d'accord mooy ñu tëj jàkka yi. Xam nga li am solo aja, tere wuñ julli, tere wuñ julli, dañuy julli. Te bu fekkee julli mbooloo nga bëri, boo dee borom kër nga am soxna am say doom, mais borom kër day jiite waa këram. Waaye jàppal ba seen nga ànd ak sa njaboot nga jiite soxna si. Bu dee mbooloo mun nañ koy créer suñ kër yi, ñu toog ci kër gi. Parce que bu ñu ubbee jàkka yi indi problème, kon nañ bàyyi jàkka yi ba ci kanam. Defe naa ne ba feebar bi gën a.
Mën naa ko laaj oustaz, ndax suñuy naafile gi man mën naa nekk sama kër, am na kër boo xam ne tey Yàlla mëneewul ñu mën a naafile. Est-ce que tey man mën naa nekk sama kër? Taal sama téléphone, woote appel WhatsApp vidéo, am ñu ma jiite naafile, ñoom ñu nekk seen kër.
Xam nga coono boobu nga bëgg ko ci teg te naafila du farata, yàq bokkul ci koor gi. Coono boobu nga bëgg ko ci teg te farata te naafila bokkul ak koor, maanaam du farata, yàqul koor, ñàkk koy def yàqul koor. Malgré que man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama, am na maqaama lool, for na lool ci koor gi nga boole ko ci. Lan cay jëlee dafa bari, mais ñàkk koy def yàqul sa koor. Kon boo ci bëggee coono sëñ bi di jël téléphone ak kii di dégg, coono boobu islam tegu la ko. Ma yaakaar ne nga julli gee te naafila nag, attention, dafa yomb. Ku mën a julli ku ne mën ngay naafila. Man gawuma mënu may naafila, gawuma loolu. Ku mën a julli mën ngay naafila. Naafila moom l'essentiel mooy bonus. Ndollent loolu lay firi, naafila mooy ndollent. Dama julli gee quatre rakka, julli ñaar rakka, def safa safa, léegi mu des benn wetar, ma bàyyi ko noonu. Léegi nag dama bëgg a naafila ci guddi gi, may def par ñaar rakka. Saar yow mokkal rek jàngal, bu dee ay aaya sax nga mokkal jàngal. Gis nga islam waxun ñu ne far force nga jàng soratu Baqara ci naafila, déedéet, loolu amul, yonent bi waxul loolu. Alquran daf ne faqra'u ma tayassara min alquran, sooy julli jàngal li nga mokkal ci alquran, li nga mokkal. Mais buñ la tereloo Ali Imran te jàngoo te mokkaloo ko, mais doo julli. Ñu ne la jàngal li nga mokkal ci alquran sooy julli. Kon booy naafila li nga mokkal ngay jullee rek par ñaari rakka. Yonent bi daan na naafila 12 rakka, maanaam yëpp guddi gi yëpp 12 rakka, def safa dal di tëj dem yoonam. Daan na toog yaram bi diis mu def huit rakka. Yonent bi daan na toog yaram bi gën a tayal mu def quatre rakka. Gis nga ko? Kon façon sans dépense sa yaram nu mel rek ak noo ko kàtt na rek nga def ko. Su fekkee mënoo ko nga julli te tëj te fas yéene woor weeru koor, ba léegi yaa ngi ci yoon bu baax. Mais daal jafewul. Aha aja.
Waaw kay papa, man li ma bëggoon laajte mooy situation daara yi actuellement nii, ñu ngi tëj daara yi. Ko xale bu nekk ñu ngi lay jël di la delloo sa kër. Am ñu ko rafetlu, am ñoo xam ne nag dañoo ne dañoo tëj daara yi pour jëlaat ay xale di leen regroupé waat ci beneen kër. Te lu moo ci xam sa xalaat?
Waaw, xam nga man du ma dugg ci polémique ba léegi. Dafa am sëriñ daara yoo xam ne waruñu woon a toog sax ba léegi ñu naan leen tëj leen daara yi. Non, xale yi bu yàgg man biñ quarantaine xale yi suñ école yi ñu quarantaine, samay doom toog sama kër, ma gis ay taalibe yuy ñëw di selwaan ci sama kër, man ñu leen di laa ne lii de jaaduwutoon. Samay doom quarantaine leen toog nañ, mais doomu jàmbur yi ñu ngi ci mbedd yi. Bu yàgg la ko dénoncé man. Kon ni ñu quarantaine suñu doom yi ñun ñëpp ñu toog, nañu ko quarantaine taalibe yi. Moo tax dama d'accord ci sëriñ si nga xam ne amuñu moyen pour gérer xale yi ci kër gi, ñuy set di toog di lekk, nañ na ñeneen ñëw jël xale yooyu yóbbu leen. Xale dafa am droit, xale du mbaam, xale dafa am droit. Islam, droit de l'enfant, islam moo ci jiitu.
Yonent bi ni mu fank woon xale, du dóor xale. Yonent bi ay xale rek la daan àndal, du ànd ak mag. Ña nga suy promenade, xale lay àndal. Yow xale bi, kaay ñu ànd, dinaa la jàngal ay baat yoo xam ne soo màggee dina la jëriñ. Ku jàng yonent bi jàng ci moom loolu bari.
Dëgg la.
Xale kenn du ko toroxal. Nañu jël xale yi ëllëg ñun dañ fiy jógee, xale yi ñooy toog. Nañu former xale yu baax, xale yu am daara yu bari. Dama koy wax man, xam nga man defe naa ne man alquran bu ma juddoo ba léegi ci la nekk. Moo tax lu ma neex laa ciy wax, lu ci jaaduwul dama koy wax. Ñu bari jàngaluñu xale yi, dañ leen di wutee xaalis. Xale yoo xam ne ñooy dundali seeni mag.